Wallaay ndeysaan, temps amul, ñu dem kër dofee seet dof yi.
Nga di ko gëm mooy xamoo.
Naby Vision.
Ngay xool Ousmane Sonko, ay berluti lay sol. Ñun ay nante lañ. Na compter berluti point point baar la bu nekk lu muy jar. C'est-à-dire que moom li muy wax fond politique bi, boo demee xool ay dàllam, ñeenti dàllam loolu la.
Moo wax la dara de, mun naa si yokkal.
Est-ce que yaa ngi dégg li ma wax?
Xoolal, xoolal, xoolal mbaxane Ousmane Sonko ak ay lunettes am.
Waaw, dafa nag moom la fa laa jëm.
Ces lunettes là.
Non, lunette yi mais ay Maybach lay sol.
Ak Chopard.
Ay Maybach.
Chopard, Chopard 8000, 10 000 euros.
Malheureusement yi ngeen wax ni sénégalais xamuñu.
Waaw, moom laa la, c'est-à-dire que nañ xool verre yi, ay Maybach la.
Te bu nekk bu nekk
Dañu naan ñii wax dégg ñii di wax waxu.
Non, mais xamuñu sax nit ñi li ñuy def.
Alors que loolu ça coûte cher.
Non, Mais c'est des millions.
c'est beaucoup d'argent. Montre yi nag.
Montre bi nag.
Enfin ñii non, dof lañ, dof lañ. Non, kër dof yi moom dof lañ. Non, maa ngi doo gëm seen dof yi. Man kër dof yi yëpp bi ma ko wax damaa jàppoon ay tooñ, mais gëm naa léegi dof, ndax lu mel nii ku ko mën a wax plateau bi amul kenn koo xam ne sax mu ngi lay ñii ñëpp di la encouragé wax daal, amul kenn ku mën a taxaw lii. Bougane Gueye Dany daa waroon sax téléphone sax daan ne arrêté leen waxi dof yi, waaye fii moom mooy dof bu mag. Wallaay ndeysaan taw man li ma jaaxal nag mooy lii moom wax dëgg Yàlla moom bañ ni toll nii yëpp ni toll nii. Non, lii moom yi fi dof dong la, waxi dof lii moom kenn mësu ko dégg. Waaye man li ma jaaxal ci télé Bougane mooy Bougane nan lay def bay fay kër dof yi moom ma jaaxal. Ñoom gisuma publicité ci ñoom, gisuma ñoom ay sponsor, gisuma dara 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 dara, gisuma benn émission boo xam ne war ngaa mën a tax ne mën naa fay kër dof yi. Ah waaye xam naa ne moom salaire dof moo wut a mën a seer, salaire dof moom xam naa neexal la rek, waaye lii moom bu fekkoon ne ñoo leen fay salaire normal moom, non, télé bi tëj na ba pare moom. Lii moom leneen la moom, mais barke borom Tuubaa Mbàkke damaa yéree, damaa jàpp c'est dañuy wax li ñuy wax ne xujj nag jàpp ne wax nañ li sa oh dof dof Yàlla topp ko dara, ñii juruñoo topp nekkete sa të.
Nga di ko gëm mooy xamoo. Ngay xool Ousmane Sonko, ay berluti lay sol. Ñun ay nante lañ. Na compter berluti point point baar la bu nekk lu muy jar. C'est-à-dire que moom li muy wax fond politique bi, boo demee xool ay dàllam, ñeenti dàllam loolu la.
Moo wax la dara de, mun naa si yokkal.
Est-ce que yaa ngi dégg li ma wax?
Xoolal, xoolal, xoolal mbaxane Ousmane Sonko ak ay lunettes am.
Waaw, dafa nag moom la fa laa jëm.
Ces lunettes là.
Non, lunette yi mais ay Maybach lay sol.
Ak Chopard.
Ay Maybach.
Chopard, Chopard 8000, 10 000 euros.
Malheureusement yi ngeen wax ni sénégalais xamuñu.
Waaw, moom laa la, c'est-à-dire que nañ xool verre yi, ay Maybach la.
Te bu nekk bu nekk
Dañu naan ñii wax dégg ñii di wax waxu.
Non, mais xamuñu sax nit ñi li ñuy def.
Alors que loolu ça coûte cher.
Non, Mais c'est des millions.
c'est beaucoup d'argent. Montre yi nag.
Montre bi nag.
Chopard.
Baye Fall, ñun fii lañ dëkk si dëkk bi, da nga koy xool, xoolal keroog saa yoo gisee ka nga daan gis léegi moom ak ancien président bi ki ñuy wax kii xaw ma lan Malick xaw ma lan.
El Malick.
Mais ay lan la ñuy sol? Ay berluti, berluti 500 000 lay jar. Ay dàll yu cher la.
C'est le
Da ci am ay cinq paires. Ñaata la loolu? Ay six paires, ay plus que ça, ak yeneen dàll yi ngay am ak yi ngay sol, ngay takk ay verre Maybach, di teg yor ay montre yoo xamante ne ay 10 000 euros lay jar.
Je te dis, mbaxane bu nekk ak lunette am, xool leen couleur yi.
Yaa ngi dégg? Non, mais c'est normal, c'est-à-dire que.
Du dara, dañuy wax rek.
Non, pour wan quoi.
ne li ñuy wax du
Yow kooku mooy ñëw.
Ma ne ko proverbe Gàkku bi, est-ce que xam nga?
Naby Vision.
Bon, gis ngeen ñii li ñuy def nii, peut-être c'est naturel parce que comme ñoom ñëpp wax nañ leen ñooy kër dof yi, te ñoom nangu nañ ne ñoom ñooy kër dof yi, peut-être di nga jàpp ne ay dof lañu quoi, kon du la choquer. Mais man lii ñuy def nii, bu fekkoon ay jigéen ñoo koy def, bu fekkoon ay jigéen sax ñooy toog ci plateau di wax ci benn góor, di nga ne ah, peut-être jigéen yi dañu xaw a nangam, c'est normal quoi, parce que jigéen mooy seetlu moroom, mooy seetlu góor wala yooyu noonu, wala góor di seetlu jigéen. Mais góor bu toog di wax ci moroomu góoram mel ni jeeg buy seetlu góor, doo comprendre. Man loolu laa mënta comprendre. Ay góor, góor Yàlla toog naan sama moroomu góor xoolal li muy sol, xoolal li muy nàngam. Loolu au-delà de statut dof bi nga xamante ne peut-être moom la ñuy revendiquer, nit ñi wax leen ko ñu koy revendiquer, am na leneen lu nekk ci suuf, parce que man góor du seetlu moroomu góoram à ce point quoi. Waaw, parfois nag dama naan leen léegi sax à la fin lekk leen ko quoi, parce que nit buy def nii nit, parfois da ngay yaakaar ne est-ce que ñii du peut-être du ñu ñooñu sax, du ñu ñooñu ñuy tooñ, parce que lii à la fin c'est abusé.
Mais nag sama xel tey na, bu nekkoon ay jigéen ma ne waaw, alhamdulilah, ay jigéen lañ, peut-être dañu fan Ousmane wala dañu nangam, mais ay góor toog naan sama moroomu góor xoolal dàll yi muy sol, xoolal mbubb bi muy sol, xoolal yére bi muy sol, xoolal mbaxana bi muy sol. Parce que du ma ne au lieu ñu waxtaanee ci débat économique wala yooyu, parce que xam naa ne ñii mënuñu wax loolu, xamuñ luy économie, xamuñ luy ressource naturelle, xamuñ luy loolu. Ku leen ciy xaar perte nga sa temps. Mais nag mon vieux, góor buy toog di décortiquer moroomu góoram à ce point nii, mais à la fin gaañ, mais wala bokk na góor yi tuuti. Mën nañu nangu ne ay dof ngeen, mais mënuñu nangu ne ay nuxur ngeen. À la fin bu leen lekk doomu jàmbur ji tamit, bàyyi leen ko, da papay jàmbur la, nijaayu jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, bu leen ko lekk. Yéen a ngi tiim doomu jàmbur bi, rus leen tuuti ngeen ŋa ngeen ŋaa xaw ma mu yàbbi maa ngi sax nangam. Oh, bon week-end gars yi, wasalaam.
Omar, dama nga uti xam-xam moo gën si li ngay def. Yow Mouhamed moom yaa ma gën a bett. Yow xaw ma journaliste nga, xaw ma loo doon, nekk ci plateau bi def ni n'importe quoi. Yàlla baax na ba du ma leen seetaan, xëy na ay dagg di vidéo yi ci ma yem ni rek laa mën a xool, parce que yéen kenn yéen man waa Sen TV man xaw ma lu seen problème. Li tax ñu tuddee léegi tere kër dof yi, mais dañ ko mérito. Gis naa Ahmed Aïdara keroog muy jéem a soññ jigéenam boobu nekk Sen TV, ne ko fexe la bul mel ni ñoom, bul li leen tuddee kër dof yi, fexe la bul ci bokk. Mais wax na dëgg, parce que Ahmed Aïdara xëy na kee bëgg na koo dimbali, moo tax mu waxee noonu. Fexe la nekk ay nit. Ousmane Sonko li mu am mënu leen koo teree am, da nga koy bañ rek, da nga koy bañ ba keroog ngay dee, doo ci mën dara. Saa su nekk nga koy bañ, ma xamam di gën a yéeg. Omar, génn ci li nga nekk. Ousmane Sonko li am jomm la. Bu fekkee ne dalaa jomm rek, kon boobu nga torox. Yow boo jàppee ne dalaa jomm, boobu nga torox.
Naby Vision.
Sama gars yi, séeri leen tuuti politique, wax leen lu la neex, amul problème, amul problème, mais jàpp ci dugg ci vie privée di wax lu la neex, loolu du xam-xam. Mais nag c'est normal, parce que Ousmane Sonko mooy ne fay faa ngeen wax ci moom lu ñaaw pour ñu mën leen a fay, ndax fa ngeen nekk noonu wax lu bon, Ousmane Sonko moo leen fa teg. Bu ngeen ko defatul ñu dàq leen. Xam ngeen bëggoon nga yéen da leen dàq, loolu rek moo leen fa teg. Fi ne mooy nii la seen ceeb, lii rek ngeen mën a def, lii rek ngeen mën a def. Daa ngeen jëf.
Salaam salaam les patriotes, nuyu nañ leen, ziar leen. Ils n'ont pas les couilles de, ce sont des tocards et des lâches. Ma ne ils n'ont pas les couilles. Boo xataraayu nag à kër dof yi, yéen ñi nga xam ne li Vito Gaye di wax rek, bu ngeen lekkul Ousmane Sonko baalu ñu leen ko, lekk leen ko, def leen ko ndawal bu ngeen ko mënee, lekk leen ko te ba xataraayu bi. Dama ne wan na leen Ousmane Sonko bu ngeen ko mënee te ba xataraayu bi, ndax heure bu ngeen xëyee di ko gis di ko dégg. Dama ne xoolal, ñun ay patriote lañu, daw ñu daay ñu dellu ñu ne maanaam waa dàll yi muy sol benn bu nekk 1 million. Xoolal, tey ci suba dong laa ko yónnee ay dàll, tey ci suba laa ko yónnee ay dàll ak ñaari tissu yu bokkul. Sëñ Habib Sy mi ma diggoon di siyaaram ya tissuam egg na Sénégal tey ba ka ko war a jot jot na ko. Ousmane Sonko xoolal lépp lu nekk ci yaramam ci kaw ba ci suuf, ñun patriote yi ñoo ko ndeyu jënd. Lu ngeen ci mën? Xanaa ñun ñoo xeere, xanaa ñun ñoo bëgg suñu leader. Xoolal, dañ ne ko yow liggéeyalal Sénégal rek, yow soo bëggee lekk ak naan sax ñun ñu jëlal la ko en charge. Kooku mooy Seydina Ousmane. Dafa am njaboot nag, njaboot gu am jom, njaboot gu nekk ci diaspora bi, nekk Sénégal, nekk partout dans le monde, njaboot goo xam ne dañuy liggéey di dóor waar. Li ñu moom ñoo ko, li ñu yor ñoo ko moom, amal ko suñu bopp, liggéey ko, ñaq ko, jël ko di ko ko jox. Ma ne tey ci suba laa ko yónnee ñaari tissu yu rafet, bëgg mu ñaw ko di ko sol, ma di ko séen. Tey ci suba laa ko yónnee loo xam ne daf koy may bien-être. Waaw, ma ne sëñ Habib Sy dis yaaram ya ma ko digoon, tey ci suba ka ko war a jot pour yóbbul ko ko, ma ngi ko koy waaj a yóbbul këram. Dama ne xoolal, ñun duñu ay tapet, duñu ay ragal. Da ngeen di lekk Ousmane Sonko bu ngeen ko mënee lekk. Ma ne loolu rek moo leen di tàqaleeg moom, du leneen ah, parce que sur le plan mystique mënu leen ci moom, gat ngeen mënul ci moom, ndax ndeyam da koo liggéeyal, baayam liggéeyal ko, ay soxnaam déggal ko, njabootam déggal ko, mu yar leen nag ci yoonu siraatal mustaqim. Yéen yéenay kan? Du ngeen wax ci saa ñandaxit mi nga xam ne bàyyi ba nit ñi di nelaw mu yokk gaz, mu yokk, mu yokk, mu yokk gasoil, yokk essence, bàyyi ba nit ñi di nelaw, il n'a pas les couilles, mu daw génn Sénégal ba pare yokkal leen seen ay denrées alimentaires. Léegi ceeb kenn dootu ko laal, sukkar kenn dootu ko laal, yàpp kenn du ko laal, mais da ngeen ne du ngeen ci wax ba léegi, ndaxte ay naafeq ngeen. Ousmane Sonko ba mu fi toogee 2 ans de la primature, ci la ñu wàññi denrées alimentaires yépp. Mu ne ñun état nañu wàññi suñu train de vie pour askan bi nekk ci jàmm. Train de vie état boobu nag la Diomaye Faye war a bañ a wàññi, yokkaat ko. Ñoom ñuy dugg ci avion yi di naaw di dem fu leen neex. Dama ne Sénégal am na ay îles yoo xam ne ku fa toog di nga bànneexu, dafa bakkene, jarul ngay génn di dem ba l'extérieur pour def sa voyage, pour def sa vacance, jaru ko.
Ma ne bu doon président bu respecté Sénégalais yi, juddu ci ndóol, màgg ci ndóol, yaru ci ndóol, xamul woon 10 millions yu mat, mënu koo, musu koo téye ci loxoom. Tey grâce à Ousmane Sonko ak patriote yi mu doon président ci kattanu suñu borom. Bu respecté woon Sénégalais yi, la mu jël di ko yàq ay voyage, yóbbu ay jabaram ak ay doomam, mu doon ay centaine de millions, mu dem di ko dépensé ji feneen, mënoon na ko dépensé biir Sénégal, mu duggaat biir Sénégal.
Naby Vision.
Dama ne Ousmane Sonko, gàcce ngaa làmm, président Ousmane Sonko, yow yaay xeexal askanu Sénégal, yow la askanu Sénégal jaral. Amoo samedi, amoo dimanche, lundi ba vendredi nga jox leen ko, samedi ak dimanche nga dugg ci terrain bi wax ak militants yi, parce que loolu nag da ngay dundal sa base politique. Te yaa tey, yaa tey bay wut ku la tayle. Yéen di ngeen dee, ndax Ousmane, heure bu ngeen xëyee di ko gis muy sol ay mbasin, di sol ay jesneeram, di sol ay yére góoram yu yiwee, di takk ay montre yu baax yoo xam ne ñun patriote yi ñoo koy jënd di ko ko yónnee, di ko jox ay dàll yu cher mu di ko sol, parce que dañ ko koy yéene, ndax xam nañ ne kuy defar Sénégal da nga war a nekk dans le confort. Te moom il n'est pas dans le confort, ndax Ousmane n'est pas riche. Ousmane il est pauvre, il est pauvre, il est pauvre ci xaalis, waaye humainement, de manière empathique, Ousmane est plus riche que tout Sénégalais, que tout Sénégalais. Ousmane moo la gën a riche, ndax dafa am ay valeur ak ay principe. Dama ne xëy nañu ñu yokk lépp. Ban opposition ngeen dégg mu wax ko? Ban opposition? Parce que dañoo yaakaar ci caisse noire. Yow Diomaye nga yor sa caisse noire, ndekete ñun xamuñu woon sax luy crédit spéciaux. Ñun waa Sénégal, ñun xamuñu woon ne ay yeneen crédit am na. Dañoo foogoon ne caisse noire doo nga am. Ndekete sa crédit spéciaux yi ngay jël di ko sàcc, di ko jox ay DG ñuy ànd ak yow, di ko jox ay nit yu tekkiwul dara, ay ñoo xam ne dañuy woy seen bopp sëriñ te duñu sëriñ. Dama ne Tiwaawoon soxlawul sa xaalis bu salte, Touba soxlawul sa xaalis bu salte, Njaasaan soxlawul sa xaalis bu salte, Yoof soxlawul sa xaalis bu salte, benn tariixa soxlawul sa xaalis bu salte. Yow Diomaye, ndax xaalisu askan bi ngay jël, même boo ko yóbboo ci kër diine yi, kër diine yi askan bi leen ko gën a soxla, ndax kër diine yi ñàkkuñu dara, ndax ñun ñooy seen ay taalibe te dañ leen di jox. Waaw, ñun taalibe Ousmane Sonko yi dañoo doon taalibe Ousmane Sonko ba pare tourné suñuy tarixa, ñu doon seeni taalibe nag, di leen tarbiyu nag, di leen jox li ñu am tamit. Waaw, dañ koy séddale, dañuy yóbbu fee, yóbbu fee. Dama ne Ousmane Sonko bu doon tarixa tey, ngeen xam ne wallaahi tarixa yi nekk Sénégal yépp dañuy booloo jublu ji ko, parce que nit ku yiw la, nit ku baax la. Nit ku baax nag bañ ko dafa metti. Nit ku baax bañ ko dafa metti. Moo tax seen xol yi dina dagg bu ngeen toogee ci plateau yi di mer, bu ñu leen deful dara ngeen di mer. Léegi nag yokk nañu denrée yi. Jóg leen ngeen wax, jóg leen ngeen wax. Ngeen ne Ousmane Sonko dafa dem assemblée pour xeex. Waaw, politiquement day xeex, moo tey, parce que dafa xeex rayante, ñu tëj ko kaso, mu def grève de faim, njabootam di sonn, di jooy suba ngoon, guddeeg bëccëg, ba ñu tëj ko kaso, mu génn. Balaa muy génn mu tànn candidat, ñu campagnal ko. Candidat boobu nekk jaam, nekk traître, nekk dëmm, naan deretu askan bi, taxaw naan récépissé sax dañ maa abal récépissé. Ma ne buñ la abaloon 1000 récépissé te amoo ñoo xam ne dañoo taxaw takku ne dañ lay voter, kon doo nekk président tey. Ma ne récépissé taxul nga nekk président, ndax nit ñaa nga yor récépissé di traîner te taxul ñu nekk président. Ma ne ñun dañoo jël parrainage citoyen jox la ko pour nit ñi xam yaay kan, ñu jaay la, parce que da ngaa salte, tilim, yées, naqaree jaay. Dañoo jël, dañ laa jël toftalee la suñu président Ousmane Sonko pour mën laa jaay ne Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ñu jox la parrainage citoyen, dugg ci dëkk yi nag, au fin fond du Sénégal, fu ne ñu jaay la fa naan borom sikkim bi, xale yeeg mag ñeeg ñëpp naan borom sikkim bi. Sénégal di riir mel ne parrainage musta am. Loolu la Seydina Ousmane, loolu la defal. Ma ne lim la defal di nga dund ba deete doo ko ko mën a fay. Sa ndey defalu la ko, sa baay defalu la ko, sa jabar yu ŋàppaarel yi, sa kajaa makajaa ñi nga xam ne comme ay yéefar, comme ay njéeréer, ñoom jël alalu Sénégal di ko wan, te ñi chaque jour ñu gis ne ñi ngi ket ci réseau yi te dugaluñ ci seen gàtti loxo, dugaluñ ci seen dërëm. Ñooñu tey ngeen bëgg a taxaw ne da ngeen di yeb Ousmane Sonko. Dama ne ku ko yeb da nga fekk muy nelaw.
Naby Vision.
Ku ko yeb da ngaa fekk muy nelaw. Ousmane, yaa tey dangay nee nañ danga dem assemblée pour xeex politiquement. Waaw, dangaa war a xeex ak Diomaye politiquement, danga ko war a détruire, ren di ndayam tuul politiquement. Noonu nga ko war a def, parce que dafa jël lu ñëpp bokk, mu ne moom rek moo koy moom. Ñu jël projet boo xam ne ci lañ ko fale, mu jël projet ba piétiner ko, piétiner ko, dëggate ko, xotti sànni ca xaj, ne moom lu ko neex lay def, day jëlaat système bi dundal leen. Ma ne système du fi dekkeewaat. 2 ans moo la fi dese Diomaye, te Yàlla boo ko eggaleeg sa sago, Yàlla na la Yàlla teg loo xam ne doo ko attan. Ci Yàlla la, Yàlla na Yàlla xool ci martyr yi nga xam ne dañoo dee pour nga falu. Weeru koor bi ñu doon daw di Safa ak Marwa pour fal la, pour wutal la parrainage, coono boobu ñu dal yépp, Yàlla nañu Yàlla atteeg yow mu doon àq sa ndodd. Yàlla na la Yàlla teg lu metti loo xam ne dootoo tal présidence de la République. Maa la ko ñaanal ci Yàlla na ko Yàlla nangu. Maa la ko ñaanal te doom ju set wicci laa. Yàlla na ko Yàlla nangu. Diomaye, Yàlla na la Yàlla isaab ci kaw suuf, ñun ñëpp ñu koy gis. Mandat bi Yàlla boo ko eggale. Ñun loolu lañ lay ñaanal, ñun loolu lañ lay ñaanal, parce que traître nga, jaam nga, dëmm nga, nooxóor nga. Ngeen ne kenn du wax, ngeen topp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko doomi xaraam yi, ŋaang leen mu wadd, ŋaang leen Ousmane Sonko wadd.
Moo leen gën, gën seen ndey, gën seen baay, ay dallam sax ñoo leen gën, ndax li mu njëriñ bi mu amal Sénégal amalu leen ko. Ma ne li doon nëbbu day feeñ, parce que fii Assemblée nationale, c'est une maison de verre et Ousmane Sonko va faire du Sénégal une maison de verre très transparente. Looloo tax ngeen jël seen dooméram ji nga xam ne matul lu mu doon, ngeen def ko ministre des forces armées, koo xam ne wax rek lay def, du tëjul gàttam, moo gën a salte ñëpp, gën a tilim ñëpp, gën a waye di ñëpp. Looloo tax ngeen jël maître Moussa Sarr mi nga xam ne dañoo foogoon ne gor la, te ba léegi ñi ngi yaakaar ne am na atténuante, ndax ñi ngi yaakaar ne ba léegi il va débarrasser le plancher, ñi ngi yaakaar ne ba léegi dina lâcher prise, xam ne da nga koy dugal ci guuta, ndax moom mérité wul nga koy dugal ci guuta, ndax gor la, géer la, garmi la. Maître Moussa Sarr amul nu mu sonnewul ci xeex bi ñu doon xeex ñun, amul nu mu sonnewul ci xale yi ñu doon tëj ci kaso bi. Ku ne défendre na la te fayoo ko ñaari dërëm, ndax gor la, dafa amoon ay principe ak ay valeur. Waaye yow jaroo muy yàq ay principe am ak ay valeur am. Dañu ne Jomaay yokkaat na lépp, restructuration la bëgg a yóbbu Sénégal, waaye Assemblée nationale, heureusement bi mu fi toogee, Sénégal du dem restructuration tey, du fa dem ëllëg. Yow nga dee moo ñu ko gënal, yow Jomaay nga dee ak sa njaboot moo ñu gënal Sénégal dem restructuration, ndax yow ab benn nit nga ñëw di jiiroo alalu Sénégal, nga ñëw di xëccoo alalu Sénégal, nga ne yow sénégalais yi du ñu nekk si jàmm, yow ak sa jabar ak say jabar ak say doom yéenay nekk si jàmm. Waxoo dëgg, waxoo dëgg. Yow bu ñu nekkul ci jàmm, yow doo nekk ci jàmm, ndax yaa ngi niroog lok humaine, ku lay gis yéene la sarax. Nee nañ la dañ la doon bàkk naan la yaa yor lépp, yaa moom li, yaa moom laa. Ana opposition bu ñàkk jom, bu wayadi, bu matadi bi toog di duul suba ngoon guddeeg bëccëg? Pape Djibril Fall nekk naan waaw Ousmane Sonko dafa am benn terrain buñ ko defaral primature. Yaa mën a duul, Pape Djibril Fall, yaa mën a duul. Dañu ne terrain yooyu fa la ko Ousmane Sonko fekk. Primature dafa am terrain de football, présidence daf koo am, parce que dañ ko faa defoon, parce que ña fa nekkoon, ña fa njiitu ñoo ko fa def, c'était dans le plan. Bàyyi duul naan Ousmane Sonko rek moo ñëw ñu defal ko terrain de football biir primature. Yow dangaa fen ba fen jéppi la, dangaa fen ba fen jéppi la. Yow dangaa ëpp say fen, dafa jiit, dafa ëpp sa âge. Bàyyil duul yeeg manipulation yi. Gis nga sénégalais yi dañoo yeewu, te moo tey sax, moo tey bu ko neexee defar fa salle de sport, bu ko neexee defar fa terrain de sport, ndax liggéey ak sport ci jaamu Yàlla la bokk, te sport ci jaamu Yàlla la bokk, pourquoi pas? Moo tey ma ne Ousmane, lu ngeen wax moo tey, lu ngeen di bëgg a wax moo tey, lu ngeen xalaat moo tey. Ñun ñu koy tayle.
Naby
Bu bëggoon Sénégal ñu jaay ndeyu Sénégal, jël lañ ko jaayee lépp jox ko Ousmane, ndax moom rek moo bëgg Sénégal, moom la Sénégal jaral bakkanam, moom moo taxaw di leeralal askan bi, moom moo am devoir de transparence envers le peuple sénégalais. Dafa jub. Ma ne di ngeen dund ba dee te du ngeen dab Ousmane. Moo leen gën a gëm Yàlla, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a wóolu Yàlla, gën leen a doon jullit. Ma ne am référence mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne sawi leen te tëri.
Gouvernement bu Sénégal yokk nañ carburant bi. Lii mooy wane ne Jomaay amul benn yërmande ci askanu Sénégal. Ousmane Sonko du moroomu gaay yi. Ousmane Sonko, lii moo tax système bi mënuñu koo bëgg. Communiqué bi soo ko liiree, ñoo ngi taafantaloo xeex bi am entre Israël, Amérique, Iran. Te xeex boobu bi mu gënee metti, Ousmane Sonko dafa wàññi njëg yi, téye fi mu téye rek, yokkul benn yoon dund gi, parce que dafa amoon yërmande ci askanu Sénégal. Dàq nañ Ousmane Sonko ci gouvernement bi, Jomaay ak ñi mu àndal yokk nañ njëg yi ba sénégalais yee ngi nii war a dunduwaat lu metti. Carburant bi yokk nañ, essence yokk nañ 70 francs, gasoil ñu yokk 75 francs. Te xam ngeen ne transporteurs yi gasoil la ñuy gën di jëfandikoo, kon paas bi dañ koy yokk, lekk ak naan bi dañ koy yokk. Gars yi, Sénégal metti na torop. Jomaay amul benn yërmande ci askan wi, talul askan wi, muy tal kiiraay kiiraay. Man jàpp naa ne lii du xeexu Ousmane Sonko, lii xeexu sénégalais yépp la, ndax metit bi sénégalais yépp ñoo koy jànkonteel. Lii ñépp cee war a taxaw, génn wax ak gouvernement bii, ndax lii metti na de. Ñu yokk gasoil te dëkk bi amul xaalis. Seen avis ci commentaire yi. Jomaay, delloo ñu réew mi su dee munoo.
Gasoil bii nga xamante moo yokk di ab tàmbali ak essence bii nga xamante moo yokk di ab tàmbali. Maa ngi gis ab communiqué bu bawoo ci cuune yi fi nekk, ñu bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne leen li tax ñu yokk ko mooy crise ba am ca Moyen-Orient ba. Moyen-Orient mooy boo ko dégg mooy réewu arab yi rek, ñoo ci côté réewu arab yooyu, Arabie Saoudite ak ay Russie ak Israël ak dëkk dëkk yooyu leen wër, ñoo Moyen-Orient bi. Ñu bëgg leen a gëmloo na leen détroit d'Ormuz boobu nga xamante moom la Iran tëj moo indi crise bii ba tax ñu yokk affaire yi. Ma bëgg leen xamal loolu jurut gëm, bu ko kenn gëm te bu ko kenn jàpp, wérut. Li tax wérut mooy barigo pétrole bii ñuy taafantaloo naan moo seer, ndax Moyen-Orient buñ ko tëjee, liy tekki ne guerre ba moo def impact mooy yoonu pétrole bi dafa am yoon woo xam ne pétrole adduna bi fa lay jaar di traversé dem ci adduna fu mu bëgg a dem.
Ñu ne yoon woowu lu tolloog 20 ci 100 boo jël, 200 bateau yoo jël, 20 bateau yoo fa la jaar. Ñu naan foofu la Iran tëj, moo tax yëf yi xaw a jafe ci àdduna bi. Ma bëgg leen xamal ne Ousmane Sonko bi muy wàññi pétrole bi, bi muy wàññi gasoil ak essence, bërigo pétrole bi nga xamante maanaam ak yéegam ak wàccam ci la njëg yi sukkandiku.
Naby Vision.
120 dollars la daan jar, maanaam lu ëpp 20 ci ay dollars, 120, 24 ci ay dollars la daan jar, 120 dollars. Fi mu ne nii may wax ak yéen ba ñii di ko taafantaloo ci 80 dollars la jar, lu matul 20, maanaam 18 lay jar ci dollar. Léegi nag dama leen laaj ndax yéen Sénégal yi lii yenu na maanaa wala yenu maanaa? Gis ngeen lu leen waaye wax lu dul FMI gii nga xamante mooy négocier ak ñii, te FMI point bi njëkk mooy subvention yi day deñ, te subvention yi saa yu dañee prix day yokk. Lu leen waaye wax lu loolu bu leen ko gëm. Ñun nan jàpp ne ñeneen ñooy gouverner suñ réew mi di ordonné ñii fi nekk. Man loolu laa gëm, parce que FMI ñëpp xam nañ ne pour mu liggéey ay FMI ak ay Banque mondiale, pour ñu liggéey ab état, conditions yi njëkk a teg mooy subvention yu bari da nga koy teggi, te subvention yi ñu tegoon ci yëf yi moo taxoon njëg yi mën a woyof ci Sénégalais yi. Te ñii fi nekk bëgg nañoo continuer di am ak accord ak FMI, kon faaw ñu teg ci table ji lu leer. Man loolu laa gëm. Tey bay boo Sénégal yi gëm lépp te loolu moo la yenu maanaa. Mais barigo pétrole bu daan jar 120 dollars, Ousmane Sonko wàññi njëg yi, maintenir ko. Guerre bi malgré mi ngi continuer, mais barigo pétrole wàccaa na ba 80 dollars. Nga taxaw nañu guerre baa tax ñu prix yokku. Saawaay loolu ku koy gëm day fa sam xel ci ay caaxaan ngeen nekk. Loolu wéru te amul, dama ko benn Sénégal jàpp. FMI mii nga xamante ku muy négocier, bi muy négocier Sénégal, li tax mu doon jàpp d'accord Ousmane Sonko mooy da ngay dindi subvention yi, yokk prix yi. Ousmane Sonko taxaw bañ. Loolu moo taxoon waxtaan wi dëgër. Fi mu ne ñi ngi avancé, ñi ngi naan léegi ñu am accord, amuñu accord. Banque mondiale dugal na fi xaalis, ña ngay libéré ñee, ña ngay yóbbu ñee projet, affaire yaa ngi xew yu kenn comprendre. Waaye li wérte wóoru mooy yokkute gii, bu leen ko jiiñ pétrole, bu leen ko jiiñ Iran, bu leen ko jiiñ États-Unis, bu leen ko jiiñ Moyen-Orient. Ay tubaab yu ngeen bëgg a liggéeyal te lii neexu leen, loolu képp la, waaye du leneen. Na ko Sénégal yépp xam. Waaw, politique politicienne yi ñuy def nañ ko bàyyi.
Waaw, lu tax peuple sénégalais bi amuñu exigence envers dirigeants yi? Man loolu ma jaaxal. Peuple bi ñoom dañoo yaakaar ne ñoom ils sont à part, dirigeants yi ils sont à part. Daanaka dañuy yaakaar ne rek kuñ fi fal yaa moom lañ la jox. Ñoom amuñu seen conscience ne amuñu conscience boobu que ñoom li ñii ñu fal suñu alal lañ leen jox. Amuñu conscience boobu. Moo tax boo gisee ñuy dirigeants yi di yàq ak di dilapider xaalis réew mi, ñoom ils ne se sentent pas concernés. Ñoom dañoo yaakaar ne ñoom loolu ñoom li ñu yor ñoom ñoo ko moom. Xamuñ ne xaalisu réew mi lañ yor, xamuñ ne xaalisu réew mi seen xaalisu bopp la. Bés boo jëndee dara ci bitig bii dañ lay dagg, ah ñiy liggéey dañ leen di dagg, entreprise yi dañ leen di fayloo ay impôt. Loolu lépp lañ dajale jox ko dirigeant yii, jox leen muy nekk ay caisse noire ak ay xaalis bi ñu ne caisse noire yi.
Naby Vision.
Loolu moo ko indi. Liñ leen di fay ci loolu lañ leen di fay, liñ leen di entretenir loolu lañ leen di entretenir. Seen xaalis la, seen xaalis yéen Sénégalais yi la. Mais ñun on sa xamuñ ne ñun daal ñun ñoo moom xaalis boobu, ñoom xamuñu ko. Moo tax ñii luñ ci def ñoom pour ñoom, ah ñoom ñoo moom xaalis bi, ñoo buñ ko yàqee seen yoon daal. Ñoom daal lijjantiwuñ loolu. Man loolu ma jaaxal, amuñu benn exigence bi. Peuple yeneen peuple yi ni ñu yeewoo ci ne ñoom seen alalu réew ñoom ñoo ko moom, suñu réew mi nit ñi yeewowuñu noonu. Ñoom dañoo yaakaar ne rek alal ji bon alal ji seen alal la daal, alal gouvernement bi seen alal la, seen alal la yéen peuple bi. Ñii mu amuñ ci dara. Diomaye Faye mii bi muy ñëw dafa am dara, ay bor moo ko toppoon. Fi mu nekk nii boo ko seetoon xaw ma ñaata la denc de, waaye ay bor moom amatu ko. Waxuma la dara, ay soxnaam nekk naan dañuy dimbalewaate. Ñoom xaalis bi ñuy dimbale fu ñu ko jëlee ngeen yaakaar? Xaalis bi ñu jël, xaalisu Sénégalais yi la ñuy jël di ko dugalaat ci Sénégalais yi bëgg am dara. Defuñu ko pour gratuitement de, dañuy dimbale naan dañuy jël ay financé yu ma xamul pour que ñooñu ñuy financé ñu am leen ci ay élection ñu ñëw voté leen. Loolu lañ bëgg, waaye dimbalewuñ kenn gratuitement. Te li ñuy dimbale sax moomuñ ko ba koy dimbalee kenn. Loolu dañ ko waroon régulariser. Ministre de la famille bi luy njëriñam?
Lan mooy njariñam ci réew mi? Loolu mooy liggéeyam, financer ay nit di dimbale waate. Mais ñoom ñoo jël à part, ñoom kenn falu leen, kenn def leen dara, seen borom kër lañ far ñu jël, kenn xamul fu ñu jëlee xaalis bi. Te fañ ko jëlee sax nit ñi war nañ ko mën a xam nag, parce que nag caisse noire gii ñuy bañ ñu laal ko, la fiy jóge yëpp fa lay jóge. Looloo tax fi mu ne nii ku tudd caisse noire bi ñu bëgg laa rendi. Fi mu nekk nii lii ñuy voté assemblée, proposition de loi bi pour régulariser caisse noire gi, Diomaye di ciy tëdd avec la complicité du Conseil constitutionnel. Luñ fa liggéey dañ ko yàq. Loolu moom bay boo ñu xam ko, fii ak Diomaye Faye ci réew mii, la fi woon rek mooy dox, dara changé wu fi dara. La Macky Sall doon def lu pire sax lay def fi mu nekk nii moom, dara changé wu ko fi. Te ba mu ñuy jaay, dañoo jaay ne man bu ma ñëwee maay candidat de la rupture. Ñu gis fi Amadou Ba, sànni Amadou Ba, jël ko, mu ñëw def pire que Macky Sall.
Naby Vision.
Moo tax fi mu nekk nii xelam xalaatut moom tëgg ay élection, xelam xalamu ko, parce que xam na ne peuple bi bés bu tëggee élection dañ ko wan seen bopp. Moo tax ñemewu ko, xalaatu ko sax. Man réew mii xaw ma kañ lay jaar ci yoon ci àdduna.